Bësee nii, gis ngeen yax bi moo nekk nii, dañ koy gratter ba mu liis pour dootul ñaw, pour di xotti yax bi, yàpp bi.
Mais voyager lañ bëgg kay, na bàyyi ummi mu voyager.
Dama ni, wala déggoo leen, dama ni gis ngeen sama loxo bii, gis ngeen lii, gis ngeen ko nii.
Ñaan moom rus naa ko.
Du gis ngeen lii, gis ngeen loxo bi nii, gis ngeen loxo bi nii, sama loxo bi, du gis ngeen ko?
Bu ko fi bës de.
Waa déet, gis ngeen lii. Dama leen di wan rek, gis ngeen cicatrice yi ba def trou. Xoolal, gis ngeen fii pax la, pax la, bën bën la lii. Sama loxo bi, gis ngeen ko, lii yëpp dañ koo ñaw, dafa xotteeku woon. Parce que man bi may accidenté gauche la accidenté gauche, côté gauche carrément. Man damay rus sax, barke alxuraanu karim, bu ma génnee di dem liggéey wala dara, man damay rus sax romb ab lafañ, maanaam mu ne ci mbedd mi, nekk ci yenn situation, dama koy sax rus a xool. Moo tax bu ma Yàlla dimbale, saa yi ma génnee ci dëkk bi, bu ma taseeg lafañ, bu ma koy may, waxuma sarax de, bu ma koy may sama mbokkum lafañ, barke alxuraan, li ci gën a ndaw 1000 lay doon.
Loolu moom mën naa ko seede, dëgg la de. Sikk nga torop, mais lafañ yi danga leen a respecté. Kii nee na xëy na boos dafa bëgg chirurgie waale tuñ yi.
Mais attends, mais attends, yow Yàlla dimbali na la, yow Yàlla dimbali na la, ah, yaa ngi am amputation moignon bu gudd, nga war a dem UHO gii ñu appareil la, solal la prothèse, ndax am nga chance. Ban chance nga am? Sa moignon bi, lii li nga dese dafa gudd, te lii lu mu gën a gudd rek nga gën a, maanaam nga gën a mën a confortable ci prothèse. Man maa mënta am confort ci prothèse. Lii moo tax nag du ngeen ma gis may sol prothèse bu dul sama sport, parce que man saa yu ma solee prothèse dafay fii lay dagg yax bi nii, da koy tijji. Gis ngeen ko góom bi nii, gis ngeen ko, da koy tijji yax bi, foo toll da nga koy séen.
Waay, man de maa ngi ree rek. Wallaay lii kenn xamul lan.
Man mii maa mënta sol prothèse, mais moom moignon bi li ci des, maanaam moignon lañ koy wax, mooy maanaam tànk fi ñu ko dagg, li ci des dafa gudd. Prothèse fii Sénégal rek bu ko yoree day soxi ay soxlaam, mais pas toog di dóor nit ñi ay non lii ak lii. Ñun lafañ yi dañoo am jom te dañoo gëm suñu bopp. Bu amee ñu dëkk Parcelle, bu fi amee ñenn ñu dëkk Parcelle, ngeen feeñal seen bopp, war ngeen xam nee ne am na benn femme bu dëkk Parcelle fii, unité 9, fi ndox mi di taa. Démb rek man ak Paa Fall bi ñu ñëw, taxi bi dugal Paa Fall, noonu lañ jaar fi ndox mi di taa. War ngeen xam nee ne.
Unité 9 ñëpp ko xam, am jom.
War ngeen xam nee ne pourtant ci chaise roulante lay toog. Waa ji may dugal fii nii temps yëpp ci TikTok bi, Makumba Touré Sarr, ñu koy wax ins. Ku mu ëppalewul fii, barki alxuraan, ëppale woo ko. Lan moo ko may? Jom, fulla ak fayda. Day taseeg ay nit, gis ngeen kooku, day taseeg nit sax, nit di ko sarax, day reetaan moom. Boo ko saraxee 1000 francs, mu yëkkat 100 000 may la.
Dëgg la de. Te këram boo fa duggee, jabaram mbana lay teg.
Te këram boo fa duggee, jabaram chaque jour, barki alxuraan karim, mbana lay teg.
Ak yonent bi di ko jox.
Waa koñ bi dégg ma déglu, gis ngeen HLM Grand Yoff, ñu fañ dëkk ci wetu AIBD bi, jeunes yi ne ci koñ ba yépp dañoo yor foofu parking. Chaque jour moo leen di toggal reer, jabaram. Te pourtant moom lafañ bi, moom handicapé bi may dugal chaque jour TikTok, moom moo koy joxe, mooy joxe dépense am.
Moo tax du ko ñàkk. Te ngeen maa ketal ma dem États-Unis, bàyyi fa lafañ bi.
Non, lan la, lan la, lan la?
Maa ngi dee.
Parce que lafañ nga, nit ñi dañ la war a yàpp, ah, ngay taxaw di ñaan di ñàkk fayda. Ah, lan la, lan mooy problème bi? Lan mooy lafañ? Mais lafañ cër bu ñu dagg kese la, amul dara lu garaaw.
Ketal leen ma, ma dem chirurgie sama bët yi ndax mu rëy.
Mais attends, mais lafañ tànk bu ñu dagg la rek, ñu dagg sa cër, mais cër bi la ñu wàññi kese, lan moo ci garaaw? Lan la ba nga war a mën a taxaw di sonal nit ñi, di amer nit ñi ak ñaan ak ket?
Dëgg la. Non, damay
Man ket, man ket saa yu ma koy def rek, yow booy munoo maa may jàmm yow.
Eh, dimbali ma.
Man ket saa yu ma koy def rek, booy may ma jàmm.
Damay nangu sama téléphone, toog ñaan xaalis, dem États-Unis, jaar Nicaragua dem. Su ma demee di la laay fal sax.
Ma waxaat leen beneen affaire. Man damaa diñ, barki Seydina Mohamed, man sàcc nañ fi sama 15 Pro Max sama kër premier jour koor. Toog naa une semaine yoruma téléphone.
Dëgg la.
Bay directé sama téléphone soxna.
Te barki alxuraan, xam naa ñoo xamante ni ci réew mi, bu ma leen woowee téléphone, buñ ma jotoon rek, man leen sama téléphone lañ sàcc rek, dañ may jënd téléphone bu ma bëgg, mais du ma ñaan.
Waaw, sama jëkkër a mën, yaa mën, yaa ëpp doole la koy VIP. Ah. Yaa mën, yaa ëpp doole.
Wally Seck rek, Wally Seck rek, bu ma ko woowoon léegi ni ko sama téléphone dañ koo sàcc, bu fekkee def na 10 ans ci ginnaaw, mën na maa yónnee ñaari téléphone.
Dëgg la, waaw.
Xam naa ay kilifa yu bëri, barke Rasulaay, ku ma ci ni woon tey dañoo sàcc suma téléphone, nga jëndal ma téléphone.
Maa la ci may robe bi, xola, tourné, xool ma la ma sañse.
Mais du ma ko def.
Doo ma xool sax.
Yow mënoo maa bàyyi xanaa ma sérieux tuuti.
Ci lan?
Li may wax ni dama am solo, dama amal solo de.
Dëgg la, mais.
Yow yaa gën a lafañ ñëpp, sa bët yu sew.
Mais man doo wax ñi defal ma ket, dama dem, damay dem chirurgie.
Non, fii yow doo ket de.
Damay fay lamp.
Doo chirurgie de.
Damay dem chirurgie sama forme bi benn chirurgie sama bët yi.
Mais jéenam na da nga immature nag.
Ci lan?
Yow ñu ngi dépassé lafañ yi, yow lafañ nga di, ndax sa jëkkër lafañ la.
Woo, man lafañ laa.
Léegi doo ci kaas.
Mais man, attends, man bëgg lafañ yi moo tax ma bàyyi fi ñëpp ñëw sëy ak yow di. Te billaahi boo nekkul woon lafañ du ma sëy ak yow. Yaa jantal kay. Waaw. Vafaw vafaw, kii moo jantal waay. Aalul aalul.
Gars yi, yéen a ngi may dégg.
Aalu aalul.
Tey jii nii ku ci mel ni ins Makumba Touré Sarr nekk fi HLM Grand Yoff, barke alxuraanu karim, jeunes yu bëri moo leen di jàppale, te pourtant ci chaise lay toog. Ku ci mel ni Mucce, mu ngi yor place am, te pourtant dañoo amputé tànkam. Mucce, ñun ñii sax ñun ñoo ko tane, parce que Mucce tànkam ñu ngi ko dagg ci kaw fii. Mucce ñu ngi dagg tànkam fii ci kaw lañ ko dagg, et pourtant mu ngi sol prothèse. Ñu bëri xamuñ dañoo dagg tànkam, te mu ngi liggéey liggéeyam. Wally Seck tey kan moo koy jaay yére? Du Mucce ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ndax lan? Dafa gëm boppam, te pourtant ba ñu daggee tànkam yàggul. Te moo waxaat leen ci beneen secret bu ci nekk. Gis ngeen femme boobu di wax noonu, moom moo war a gën a mën a nangu handicap am sax que ñun, ndax handicap am moom bi ñu koy def, bi mu koy def xale bu ndaw la. Lii boo demee ba nekk mag, bu la dalee ci la la gën a mën a sonal ka bi nga nekkee xale. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi laa wax? Lan mooy problème bi?
Dara.
Ñun ñuy nekk di bay suñu waar, di rey suñu bopp à ce qu'on nous respecte, ndax boobu ba tey loolu am musu fee am, kenn respecté wul lafañ yi, joxuñu leen cër, teguñu ñu fi ñu war a teg.
Doo ma jëndal glace?
Glace yi lan?
Vanille, chocolat vanille. Oh, doo ma jëndal glace nag?
Mu ngi nii tëdd naan may doo ma jënd glace, xool leen ko. Yow nekk fi naa may doo ma jënd glace ba ma glacé la rek. Fi ne damaa mer de, wër na Serigne Touba, damaa mer. Rek leen nag balaa ma laa glacé. Dama ni barki Serigne Saliou Mbacke, bu ma génnoon fii ci réew mii, yéen ñii di ma seetaan rek, déggoo ma de, bu ma leen waxoon maanaam li may dund ci sama loxo bii, barke alxuraanu karim, déggoo ma de, di ngeen yëkkat xaalis bëri ni ma am demal faj sa loxo. Ndax benn xam nga lu tax? Parce que damay daan suma dool, nangu naa daan suma dool, mais du ma ñaan kenn. Sama loxo li ma ciy yëg, barke alxuraan, déggoo ma la, loxo bi xoolal fii, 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 loxo bi fii ci coude bi nii ba fii ci suuf dara dund ci, ba fii ci suuf dara dund ci. Gis ngeen cicatrice yi nii, gis ngeen lii bën bën bii nii musta fattu.
Waaw, jënd ma glace.
Mais ma jàmm.
Ah, mi ngi ñaaw.
Chaque jour samay loxo day def taab. Gis ngeen taab yi, te bu ma téyee beeke bi dama leen koy wan, du ma ko tàyyi. Gis ngeen ma téyee beeke bi, xool leen fan lay tegu. Est-ce que gis ngeen tache bi? Gis ngeen day def taab, te bu demee taab ci lay gis nga point noir yëpp ay taab lay def. Te gis ngeen ko nii, te pourtant day def taab, te terewul dama ko ciy teg di dem di liggéey yi. Góor laa, d'accord, mais gis nga doomu aadama loolu amul góor amul jigéen, nit ki da nga war am looy bañ, am looy jomb. Yéen tànk bu dagg rek ngeen gis nii, tànk bu dagg rek ngeen gis nii, mais li may dund mënu ma ko wax doomu aadama. Li gën a metti rek, maanaam li gën a metti rek sama loxo bii rek laa leen wax, li gën a metti sama loxo bii rek maanaam man sama accident dafa ma bàyyil fàtte boo xamante ni maanaam lan moo gën a metti fàtte di absenté, xel muy dem.
Li gën a metti fàtte mooy dee naa tukki nga namm ko, looloo gën a metti fàtte di.
Yow dimbali ma yow.
Su ma demoon mooy.
Dama lay yoole fii de, yow moom bañ na ko ba danga maa ne bu ma tukkee tee nga xaru, loolu nga ma wax.
Maa ko wax de.
Barki Seydina Muhammad, mu ngi nii, loolu la ma wax, yedd leen ko nag, nee na moom mun bis bu ma tukkee tee dem bàyyi ko fi day xaru.
Barki alxuraanu Yàlla, lii la ma wax, waatal ma nag, jël kaamil teg loxoom, waatal ma.
Ma galaas mu jëm si yow.
Mani dafa am loo xamante ni rafetul. Boobu ba tey ñu ngi fi nekk di xeex pour ñu respecter ñu. Respect boobu nag dafay daw, du ñenn ñoo jóge fële ca xaj di ko salteel. Loolu mënut a nekk de. Fii la fa ñi ma fi xam ci réew mii, ay jàmbaar rek a fi nekk. Makumba Touré Sarr, yaa ngi may dégg, mucce. Man boolewu ma ci sama bopp ndax man duma dara ci seen kanam ñoom.
Jeena.
Yow la fañ nga.
Ah, boo ma génnewee ci lafañ yi, foo may dugal?
So mais yéen du ngeen ma dimbali ci kii.
Yaa ma fi woo kat nag, Mouhamed. Ah, démb ba tey dañoo xuloo, ñu juboo tey nga bëgg ah.
Léegi maanaam léegi encore pour wax leen maanaam ci wàllum gëm suma bopp, man gi ma gëm suma bopp, maanaam xam moom leen dañoo xuloo, xam la lañ jotee. Maanaam artiste bu mag moo ma woo ni ma def bëgg ma koy solal, man ma yor accoutrement am. Maanaam ma ni ko ma tàgg ko, ànd ak magam bu góor bu mu bokkal ndey ak baay, dem ci artiste boobu, nekk ak moom, ñuy réunion. Maanaam moom ma guddee ñibbisi te lépp daf may woo appel vidéo ak lépp, ma guddee ñibbisi mu mer ndax lan maa ngi jug man ci guddi gi, xaaju guddi dama jug di dem di liggéey, ànd ak magam bu mu bokkal ndey ak baay. Gëm sama bopp loolu moo ma ko may.
Waa ñu tëddi.
Te sa gémmiñ.
Ah, duñ tëddi.
Te diw ma. Lan la lafañ yi, ah, lafañ lii, lafañ lee. Ñun nit ki da ngay respecter sa bopp. Nit ki da ngay respecter sa bopp.
Bëgg bind leen glace la ñu bëgg.
Nit ki da ngay respecter sa bopp. Yéen xam na la même ma sérieux waaye ah man li ma wax di daf maa ñor de, barke alxuraanul karim.
Su ma duggee si néeg bi du ma ñëwaat fii de.
Waaw, jabal.
Ma dem.
Waaw.
Doo ma téye.
Il faut que aussi Sénégalais yéen aussi ngeen bàyyi ci xel ñi nga xamante ni ils essaient d'être sensibles. Ah, yéen a ngi may dégg, da ngeen di sensible ci lu ko jar. Am na fi ay lafañ yoo xamante ni ñoo gën a sonn fuuf. Damay def ay vidéo des fois pour di ketal ay lafañ wala dara, nit ñi duñu répondre. Bu ngeen di sensible, da ngeen di sensible ci ñu ko jar, wala ngeen dimbali ñu ko jar. Xoolal femme boobu nu mu tudd sax, mooy bëgg sa réew xaw ma, moom sa réew xaw ma, mooy femme bu tuuti boobu, teint noir bi.
Kan la?
Te mu dugal vidéo waajooju noonu, mooy ancien militaire bi.
Ma kaa xam.
Vidéo boobu boo demee gis ko, vidéo bi gis naa ni ay tiktokers yu bëri ci defaat vidéo. Pourtant vidéo boobu ñu bëri dañ koy ignorer di ko romb.
Mouhamed doo.
Tey couple bële bu ñu génnee fii, eh may ma jàmm yow, couple bee tey bu ñu génnee fii taxaw rek, ah, Sénégalais yi naan dañoo sensible, yëkkati seen xaalis di leen ko jox. Am na ñu ko gën a yelloo, am na lafa ñu ko gën a yelloo. Yéen tamit da ngeen di bàyyi maanaam foo xamante ni maanaam ndimbal waru faa am, ngeen ko fay def, après ngeen taxawaat di kaas lan la.
Lantinoor.
Après ngeen taxawaat di kaas, te pourtant am na lafa ñu fi gën a sonn. Seen koñ yi ngeen dëkk am na ay lafañ ñu ngeen xam, wala am ngeen mbokk lafañ, wala am ngeen lafañ yoo xam xam ngeen leen. Bu ngeen di dimbali, dem leen ngeen def foofu seen alal, pas ngeen dem di fekk ñoo xam dañuy dóor nit ñi, ngeen yëkkat seen alal di leen ko jox. Fii lafañ bu fi am fulla ñaanoo dara.
Déedéet.
Loo am yaa koy ñaqal sa bopp.
Waaw, jëkkër moo mën, moo ëpp doole, waaw.
Tey boo demee parcelle gii, boo fekkee nee na da ngay tudd Yàlla, jigéen la pourtant, fa lay toog ba 6 heures du matin.
Waaw.
Te pourtant jigéen la, ci chaise roulante lay toog. Ñi dëkk parcelle war nañ koo xam.
Man de yoreel naa ko sax 500.
Yow da ngaa yoreel nee na xaalis.
Waaw.
Doo fanaan tey.
Lu tax?
Yow yaa yoreel la fañ xaalis yow.
Ah, moo ma lebal di.
Ah. Yow yaa yoreel nee na xaalis yow.
Moo ma lebal.
Yéena ba yow yaay tiri yaa, yow yaa gën a bon. Jéena ba yaa bon di. Yow de bon gi max ci yow la commencé.
Ah.
Waaye jéena ba nan nga mën a fekkee ab lafañ di liggéey, ah, dimbali woo ko, nga ko yoreel xaalis?